Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi shawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi yeesal sama taalube ak sama jëbbalu ak sama cofeelu ku mbëggeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak ngëneelu suñu boroom ak xéewalam ak taraangaam ci ñëpp, te di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu dellusiwaat ngir amal benn jotaay, xam naa dana xaw a yaatu nag, suñu kemtalaay kàttan, waxtaan ci ñaari mbir. Bi ci jiitu mooy wàllu taxayuraatul munaax, mooy changement climatique bi, jaww ji sensé gëmu sensé ci mbooleem ñi dëkk ci kaw suuf yépp, laal continent yi yépp, nga xam ne bàyyiwul benn continent. Lépp lu aju ci jaww jeeg ni mu sensé wëlbatiku mel na neen nuñ ko xamee wutoon. Loolu lan moo ko indi, lan moo ko waral, lan moo koy def, lan mooy saafara si suñ bëggee mu saafarawu, naka yan matukaay lañu war a jël ci loolu ba réew mu nekk def say matukaay ba boo bu lor jeexu tamit nga mën caa mucc la gën a bari. Bu lor ji waroon doon 100, nga fex ba mu doon 20 wala mu doon bañ a doon dara. Yan matukaay ñoo koy def? Ponk bi ko ñaareel, tomb bi ko ñaareel muy wàllu wér-gi-yaram. Foofu tamit danañ ci waxtaan suñ kéemtalaay kàttan, lenn ci wéradi yi, lu koy waral, lu koy saafara, incha allah. Képp koo xam tamit soxal na la, boo duggee ci jotaay bi wala nga laaj ko, danañ ci tontu suñ kéemtalaay kàttan ci wàllu xam-xam. Ndax ñaar tomb yi ñuy waxtaani, li may wax rek, waxtu wu nekk ñu ngi ci di ci jàng, di ci gëstu, di ko topp, di ko observer, di xool, di natt, di def tajriba. Depuis boobaak léegi ëpp na ay 20 at ak nangam, kon yàgg nañ ci. Moo tax ñu di ci wax, ndax doomu aadama lépp lu muy wax war na koo xam, war na koo teg tamit ci xam-xam bu leer. Xam-xam bu leer boobu war na koo segg ba nit ñi mën koo jariñoo, ba la muy wax mu sori ngistal, mu sori ak rax, mu sori laneen ak laneen, ndax ci nit ñi la war a jëm. Li muy wax tamit war na caa seet diggante boroomam ba du wax lu dul lim xam te tege ci xam-xam, te xam-xam ba leer ba nit ñi mën koo jariñoo. Lañu fas yéene wax yépp tamit foofu la tege, ngir nit ku nekk am na loo man ci réew bi nga nekk, ci gox bi nga nekk, am na loo man ci société bi, ci nit ñi. Nga def li la war, boo defee la la war, keneen def la ko war, mu wàcc. Réew moo gis ab tool la, ku ne dangay dal ci wenn sas di ko bay. Lislaam tool la, dangay dal ci wenn benn tracé di ko bay, keneen dal feneen. Su yàggee loolu moo tax tool bi set, lañ fa def meññ, ñëpp mën koo jariñoo. Bu ñëpp defoon noonu rek, lépp ne ñooy jàmm ne ñooy. Li ci jiitu mooy wàllu changement climatique bi, mooy jaww gi, jaww ji soppiku gi mu soppiku ba ku nekk yëg nga ko, xam nga ko tamit. Muy réew mu nekk, muy continent bu nekk, muy dëkk bu nekk, muy nit ku nekk. Xam ngeen lu bari sensé na ci àdduna ni ñuy dunde, ci période yi, ci jamono yi. Loolu nag bokk na ci li ko gën a indi mooy nun ni ñuy dunde ci kaw suuf, te lu alxuraan dëggaloon la, waxoon ko bu yàgg, ndax tàmbaliwut tey, dafa yàgg. Saharal fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas li yusiqahum ba'da lasi amilu wa la'allahum yarji'un. Alxuraan jàngale woon na ne nit ñi ñooy yàq jéere ji, mooy suuf si, yàq géej gi. Suñ ko yàqee nag, lor ja cay am danañ ko mos, mooy danañ ko gis. Chaque jour ñuy gis alxuraan ni mu wére. Walaw kaana min hindi xayrillaahi la wajadu fi ixtilaafan kasiran. Information, renseignement yi alxuraan di joxe dafay wér 100% ba jamono bu nekk ñu di ko mën a tekki, di ko gis nit ñi mu jege leen. Mooy yàqu gi nga xam ne yàqu na te mu am ci jaww ji te nit def ko ngir dox gum nu dox nu mu warta doxe ci wàllu liggéey, ci wàllu inventé dara, defar dara.
Te mënoon a seet xam-xam ba gën wala yoon wa gën mu defee ko noona, te bañ koo def ngir xeex ñenn wala éliminer ñenn wala yow rek naa dund am ci jàmm wala rek may am nangam maneen réew du ko am. Loolu lay indi yàqu-yàqu. Moo tax Yàlla sunu borom wax ne géej gi dana soppiku, suuf si dana soppiku, lu koy soppi yéene koy soppi, yéene koy yàq, ba foo xool gis yàq gi. At mi 12 weer la. Mu am li ñuy tudde nawet, am lu ñuy tudde noor, am lu ñuy tudde sedd, am lu ñuy tudde tàngoor. Mu nekk ñeenti jamono, arbaxatu asminatin muxtalifa, maanaam ñeenti jamono yu wuute ñoo am ci at mi. Ba suñ bu njëkk lu ci nekk bu jotee dañuy xam ne jot na, ba kere muy jeex dara du ko sensé. Àdduna di dox, ñu dem ba gis ne loolu sensé na, ba benn semaine dañ ci dund ñeenti période yépp ci benn semaine. Mu nawet ci, noor ci, tàng ci, sedd ci, ci benn semaine. Dañuy tollu jamonoy tàngoor, mu war a tàng, mu am bis boo xam day rax sedd guy ba bu wëtuul sax mu taw. Ñu toll ci jamonoy sedd, mu waroon a sedd, seddatut, mu tàng jër ba nit ñi di jàmbat naan ana sedd bi. Ñu toll ci jamonoy nawet, mu war a taw te du taw. Ñu xëy suba wërta taw, mu taw. Wala mu war a taw tawut, ñu dem ba yàgg mu jëje taw taw loo xam ne kenn mësu koo gis. Loolu yàqu-yàqu jaww moo koy indi. La ca jiitu mooy usines yi ñu samp ci réew mu nekk ñuy liggéey di sànni poudre ci jaww ji. Jaww ji dafa am limite bu ci war a dem. Bu ko ëppee, carbone boobu, poudre yooyu ak énergie yooyu bu ëppee ci jaww ji dafay yokk tàngoor wi. Suuf si am na juróom-ñaar, am na juróomi couche yu ko wër, maanaam juróomi mbalaan yu ko Yàlla sànge. Waaw, juróomi mbalaan yu ko Yàlla sànge, maanaam juróomi couche yu ko wër yoo xam ne dañ koy aar ci tàngooru jant bi, di ko aar ci xeer yi nekk ci jaww ji, di ko aar ci niaske yi, di ko aar ci yu bari ba liy ñëw ci tàngooru jant bi, couche yooyu ko mën di dégager. Bu fekkente dañuy jëfandikoo poudre bu bari nag, posen ba jaww ji taq, day mujj couche yooyu day yàqu. Couche yooyu bu yàqoo nag day ubbiku. Tàngooru jant bi lu doon ñëw bu waree ñëw 10 day ñëw 30. Suuf si di gën a tàng, day mujj na dootu ko mën a àttan. Day accueillir tàngoor bi ba noppi te du ko mën a dégager, maanaam du ko mën a sànni. Loolu day jekki ko waral mu taw tawin woo xam ne fépp day inondé te solution du ci am. Te changement climatique bu demee ba yàq, doole mënu koo dékku. Boo tabaxoon réew mi yépp ci 100 at, benn bis mën na ko yàq. Gis ngeen réew yi mu jaar, Amérique, gis ngeen Chine, gis ngeen Inde, gis ngeen Pakistan, gis ngeen Norvège, réew yooyu yëpp, gis ngeen Dubaï. Su amee changement climatique ba mu taw lu mu war a taw, la tabax yi dëgër dëgër, la tëli yi di dëgër dëgër, la seen infrastructure yi di dëgër dëgër, day ñëw màbb lépp ci benn bis. Xoolal nga tabax ay 20 at, 30 at, 100 at, benn bis mu yàqu ko. Lu koy indi? Yàqu-yàqu jaww ji. Dara jiitu ci usines yi niñ ko liggéeyee, poudre bi ñu sànni ci jaww ji, saxaar yi ñu sànni ci jaww ji, daa yiy tàkk muy dem ci jaww ji ak yeneen yu bari, day mujj li ñu tudde talawusul bii, maanaam jaww ji dafay taq, yàq couche yooyu nga xam ne ñoo waroon suuf si mu doon aar lu bari. Tàngooru suuf si dafa am fu mu war a yem. Waxtu woo xamee tàngoor wu ëpp na, dafay accueillir énergie bu bari. Loolu day daal di yàq période yépp, période dootul am. Te nit ni ko Yàlla bindee ci ñeenti nature, bu ci nekk dafa am jamonoom. Bu ci duggalanteeg moroom ja foofu ci wàllu nit ñi day indi yeneeni wéradi ci nit rek, waxuma ci nit, indi yàqu-yàqu yu bari. Te ku ne xam nañ ne réew yu mag yi fi nekk, fu boo jëlee fu mel ne Chine ak Amérique, depuis 2014 ba léegi ñu ngi def ay congrès ci Paris, ci Danemark, ci yeneen réew, xool nu ñu mën a fexe ba changement climatique boobu am, al inbihaasul xaraar yi, tàngoor wi gën a gilli, suuf si di gën a tàng, nan lañ koy éliminer. Ñu gis ne Chine ak Amérique ñoom ñoo ci, ñoom ñoo li ëpp ci loolu ñoo koy def.
Ci usines yéen samp ak seeni barabu liggéeyukaay, énergie bi ñuy yokk ci jaww ji ak poudre bi ñuy sànni ak posen bi, acide bi gën a tàngal suuf si, ñoom ñoo ciy def presque 37% yi. Yeneen réew yi bokk yi ci des yépp. Subaa loolu nag ñoom am nañ ay solution yu ñu doon jéem a trouver, te réew yooyu ëpp ci li ñuy liggéey yàqu-yàqu jaww ji dañ ko doon jéem, dañ koy jéem di ko sànni ci réew yi nga xam ne amuñu doole, fa mel ne africain yi. Afrique yi lu bari dañ ko fay jubale ngir seen jaww, ñoom la waroon a yàqu seen jaww ñëw ci suñ jaww noonu. Solution yi ñuy teg tamit pour jàpp ne dañoo bëgg a continuer ci yoon wi àdduna di dox nii, solution yooyu du indi solution. Mooy lan? Mooy jéem a seddal jaww ji. Maanaam effort yi ngay def pour jaww ji sedd, boo ko defoon ci li ngay liggéeyee te baaxut mu deñ. Ñaata solution lañ indi pour jaww ji mën a sedd? Def ay congrès. Ñaata jéem nañ ne dañuy bëgg a seddal jaww ji, jéem nañ ne dañuy liggéey ay niir yu tax loolu, jéem nañ ne dañuy wut ay avion pour ñu def lu mel ni saaru matière boo xam ne dañ koy sànni ci jaww ji mu mën a kilim jaww ji. Mais loolu effort bi koy def, kàttan gi koy def, alal ji koy def, bàyyi liy waral loolu moo gën a gaaw. Parce que contre nature moom ni mu bone ci nit noonu la bone ci lépp. Yàlla programme bi mu tëral ci àdduna, saa boo ko yàqee danga koy gis, parce que sunu borom lépp da ko def automatique. Lu ci nekk boo waree am day am. Dafa amoon jamonoy sedd, bu sedd jotee mu ñëw sedd guy ba nit ñi di sangu di liw. Ñu dem bay sedd boobu jeex, lool li daal di ñëw, mooy du sedd, du seddati guy. Ñu dem ba yàgg tàngoor ñëw muy coorool, mu tàng jër. Tàngoor mu tàng jër nag ngir waajal nawet bi, jant bi di togg ndox, di jël ci géej gi, di jël ci garab yi. Li desoon daaw te waroon a te muy ñax muy gàncax waroon a ràpp, sunu borom ràppal ko suuf si lekk ko, mu engrais suuf si ba du aajowoo engrais. Lépp suuf si mu seey, foo xool mu soon mboq, ñu waaj taw bi. Ñu dem ba loole boobu nawet bi dugg, mu taw, taw boobu wàcc, suuf si daal di naat, foo xool mu wert. Ba Yàlla di wax naan fansuri ila asur rahmatullahi kayfa yuhyil arda ba'da mawtiha. Lépp naat, nit ñi yëg ne ñu ngi ci nawet, génn nañ ci tàngoor wa. Nawet boobu daal di am, mu nekk période. Ñu dem ba yàgg nawet bi jeex. Su nawet bi door a jeex, ñu am lu ñuy tuddee mooy jaas, comme bi tàmbali jamono jii. Ngelaw loolu war a wowal lépp lu war a wow, war a raxas jaww ji, rey gunóor yi war a dee yépp. Rey boobu mu leen di rey, mu nekkaat luy dundal suuf si. Li desoon ci gàncax te ñorut war a daal di ñor xomm. Bu jeexee tamit sedd bi ñëwaat. Nii mooy àdduna, foo mën a dem ci àdduna. Léegi loolu nag bu jaww ji yàqoo, programme boobu day sensé. Te suuf si tàngoor wi muy tàng, nga xam ne bu wutoon a weesu 0% yooyu, mu dem ba 0,1, 0,2, 0,3, 4, muy yéeg. Yéeg boobu muy yéeg day dem ba yàgg day capturer, day maanaam day jël tàngoor woo xam ne dootu ko mën a àttan, kuus yi yàqu, énergie mu ubbi ko, tàngoor wi ñëw, mu xëy rek niir wi ëmb ndox moo xam ne li ñu de al munxafidul jaww yi mu wàcc. Falax bi nga xam ne moom la sunu borom defoon cër di ko ci jaww ji, muy wàcc di bees ndox mi bu nawet jotee mu mën a am falax boobu day wàcc ndax automatique bee yàqu. Niir wi duy ndox duy boo xam ne day jekk-jekk rek sotti ko fenn, foofu daal di indone. Loolu nag bokkut ak réew mu def li mu war a def. Ñun bu dee suñ réew yi fii comme nun, liggéey bi war dañ ko du def, wala ñu yàq ko te duñ ko yëg, ñu yàq ko te du tege ci xam-xam. Ñoom dafay tege rek ci bëgg damaa def dara def ko. Loolu tamit day indi yàqu-yàqu ci suñ réew yi. Exemple bi ma ciy joxe, dëkk yi indoona yépp, muy dëkk yi avancé ci wàllu àdduna, nga jël fi mel ni Dubaï wala nga jël fi mel ni Amérique ci yenn capital yi, Wala fu mel ni Chine, ci yenn dëkk yi nga xam ne avancé nañ, liggéey nañ àdduna, wala fu mel ni France nga xam ne seen àdduna dox na, am nañ économie, dox nañ lépp, tabax nañ ni ñu war a tabaxee. Waaye li ëpp ci dëkk yooyu buy inondé, dëkk yi inondé du am garab, maanaam garab day néew. Parce que nit ñi il faut ñu taxaw ci waru garab, ndax garab boo gis yii dañuy naan bët bu set 100 litre, yii naan 200 litre, yii 50 litre, yemul fenn. Loo tabax tabax ak loo tëli tëli te përwaaru garab yooyu, sa dëkk taa day yomb. Exemple, bu dee suñ dëkk yi nun, ma wax ko mu gën a leer ne taw bii weesu ci Touba nga xam dafa inondé fépp, bari ndox. Seetal tey fekkoon te dëkk bi am na garab yi mu war a am, garab gu ne naan 100 litre, bu dee taa tamit taa bi du yàgg. Parce que bi mu fi tawee 141 millimètres la taw fii Touba, dëkk bi fees del ak ndox. Nga dem ko tey ngir ne mu taw 180 nangam te inondé wut, ndax lan? Am na suuf, am na garab. Dëkk yu mag yi bu ñu koy tabax dañoo war a bàyyi xel suuf, bàyyi xel yoon yu ndox yi di jaar, bàyyi xel garab, parce que garab yooyu dañuy naan ndox, ndox moomu ñuy naan même bu dul seen njariñu garab gi tamit day amalaat njariñ suuf si. Dëkk rek saa boo daggee garab yi loolu mooy problème. Bu taawee tamit taataaye du gaaw a dem parce que amul lu ko naan, ndax suuf si bu mandee day bàyyi. Kon garab, seetal garab bu nekk, boo sampoon fii 100 garab, garab bu ne di naan 100 litres par jour, lu mu taataa benn fan mu ngiis nga noppalu, léeg-léeg sax du taa. Loolu moo tax pour bu nee ba war a indi solution yi, garab mënta ñàkk. Waxuma meññit mi mu am, waaye dundal gi muy dundal jaww ji, dundal gi muy dundal période yooyu bañ a sensé moo tax mu am solo. Loolu danañ ci ñëw ci kanam. Changement climatique yooyu bokk na ci saxaar yi dem ci jaww ji, comme oto yi, gasoil yi yëpp, ñëpp xam nañ ne gasoil mënut a ñàkk ci oto, mais nag essence ko gën. Essence am na leneen lu ko gën, ndax jëfandikoo courant bi baax na, mais courant saret bee ko gën. Jant bi tamit li muy sànni ci énergie buñ ko jëfandikoo wut da koy tasaare ci jaww ji. Suuf si bu jëlee li mu mën a jël lépp dégager li ci des, suuf soosu bu kuus bi yàqoo dootul dégager, mu nekk beneen problème boo xam ne àdduna bépp ci lañ toll te solution amu ci. Xoolal ren inondation yi am ci wama suñ dëkk yi wala suñ réew yi, dëkk yu mag yëpp gis ngeen ko, amuñ ci benn pexe, loo yor alal ak lépp a ci am, te li nga tabaxoon mën na ko yàq ci benn bis. Bu jaww ji yàqoo, suuf yi dañuy mën nañu yëngu ci waxtu woo xam ne waruñoo yëngu, wala volcan yi di tàkk ci jamono wax waruñoo tàkk. Bokk na ci tamit ci yàqu-yàqu boobu nit ñi def, guerre yi di am, parce que balu fetal bi nga taal dafa am posen, posen boobu day des ci jaww ji. Seetal nga taal bombe, seetal nga ñëw bombardé fenn, poudre boobu yëpp, posen boobu yëpp, acide boobu yëpp, virus yooyu yëpp jëm ci jaww ji, kuus yi di yàqu. Nga boole ko saxaar oto yi, yu gasoil yi, yu essence yi, usines yi liggéey di sànni poudre, nga boole ko ci mbalit mu bari mi nga xam ne dañ koy sànni te jëmuñ ko wut solution, muy taqal jaww ji. Océan yi nga xam ne ci lañu tuur mbalit yi, océan yooyu ñoo yor, ñooy lënkaloo ak gott yu mag yi, maanaam àll yu mag yi nga xam ne ay forêt lañ, ngir mën a togg air bu set bu nit ñi mën a noyyi, ngir mën a togg ngelaw, ngir mën a upp àdduna bi, ngir mën a sedd. Géej gi dañuy taq, dañuy kale, buñ mën a upp. Bu ngeen fàttalikoo 2016, astafurlah 2015, am na benn ndaje bu ñu defoon Paris. Booba ministère affaires étrangères bu Amérique, John Kerry, waxoon na ci, maanaam waaye ne gis nañ ne muxitaat yi, mbooleem océan yi ni ñu waroon a doxee, gis nañ ne mi ngi manqué ba oxygène boobu, te océan yi ñoo yor oxygène bi, ñooy lëkkaloo gott yu mag yi. Fi mu ne benn àdduna mën naa ne booy xool day mel ni benn forêt rek bu mag bu ñu mën a wax moo fi nekk daanaka, donte am na yeneen forêt, muy gottu Amazon bi nga xam ne presque 17 millions kilomètres carrés la. Amérique bokk ko, mbool Amérique latine, yeneen réew yëpp bokk ko, ci réew yu bari. Moom muy togg oxygène presque lu mat 40% yoo xam ne àdduna dañ koy jëfandikoo. Gott yu mag yooyu nga xam ne dafa am ay garab, ay millions de garab, ay millions de ay picc, maanaam ci picc ay junni ci ay ñanaaw, ay junni ci ay xeet ñuy dund, loolu di bokk ci liy dundal suuf si. Gis nañ ne lu ci bari mi ngi yàqu.
Mi ngi gën a wow di gën a dem rek, te li ko indi mooy changement jaww ji. Gott yooyu, oxygène boobu ñuy togg, gott yooyu tamit li koy dundal mooy yeneen gott yi nga xam ne amuñu garab waaye ci Afrique la ñu nekk. Àll yu mag yi nekk diggante Maroc, Mauritanie, Éthiopie, gott yooyu nga xam ne àll yooyu nga xam ne suuf la nekk beeñ ba ci lenn ci Sénégal, suuf soosu mooy déplacé wu di jaar ci jaww ji di dem di dundal gott yu mag yooyu. Yàlla noonu bind àdduna. Bu programme boobu yàqoo nag, solution amu ci. Loola waaye mën a wax nga tabax junni at mu xëy yàqu. Li ma wax sànq rek ci changement bi, ku ne gis na ko. Dañuy toll xoolal Sénégal bañ gëjee am sedd, sedd bu normal kañ la? Dañuy toll ci jamonoy sedd 21 décembre, sedd bi war a tàmbali, mu xëy tàng. Benn ñu àgg ci la 21 mars, la février rek mu tàmbalee tàngaat. Nga xam ne daanaka at mi moom doo gis sedd. Lu ko yàq? Jaww ji. Ndax ñun fi ñu placé baax na de, mais dañoo amul ay matukaay. Suñ réew mii wala réew yu kóor bu ñu bëggee am matukaay nan lañuy def? Mooy dañuy fexe ba am ay forêt yuy dund, am ay garab di ko jëmbat. Garab yépp nag buñ bàyyi benn, parce que garab boo jàpp ne amul njariñ rek yaa ko jàngut, mais njariñ ci nekk kenn xamul nu mu toll. Ñu xool garab yi togg oxygène ñu jëmbat ko, xool gore garab yi dindi tooke gi ci jaww ji ñu jëmbat garab yooyu, jëmbat garab yuy meññ, jëmbat garab yuy faj. Dëkk yu mag yépp tamit ñu am ay yoon yoo xam ne bu ndox gisa ndox kenn tanewu la ci, da nga ko wutal yoon mu jàll, mais dara mënu koo téye. Weñ sax boo ko defoon fi def ci ndox bu yàggee mu yàqu. Dëkk boo koy tabax da ngay wut yoon, yoon yooyu ndox mi di jaar di génn dëkk ba, te ndox moomu di génn mën nañ koo jariñoo ci geneen anam, mën nañ cee jëmbat ay garab, mën nañ cee defar ay tool, mën nañ koo segg di ko naan, mën nañ di ci sangu, ndax moo gën ndox mi ñu fabriqué ci forage yi. Ndoxum taw mi moo gën ndoxum forage junni yoon, parce que ndox direct la, mu am oxygène, boo koy naan muy dundal sa yaram. Parce que ndox mi buy wàcc dafay complété li ci war a nekk lépp ci xeet luy dundal ndox. Bu ko nit naanee muy dundal itam day nekk ci ndoxum taw bi, comme ndoxum teen yi, comme ndox yépp. Mais ñun fii ba tey jëfandikoo gu ndoxum taw mi, dañ koy bàyyi rek mu taw mu taa, tool yi sax gàncax gi ñoo pare nañ ci, dégg yépp ngiis, dëkk yi inondation, ndox moomu dem, te mën nañ koo jariñoo. Nii géej gi amee jën ba nga xam ne dañ koy jëfandikoo, ndox yooyu mën nañ koo fexe ba mu nekk ci ay barab yoo xam barab yooyu day am ay jën, mu nekkaat leneen luy dimbali nit ñi. Garab yooyu mën nañ cee roose ay tool, ay tool yi dër ak yeneen ak yeneen, mën nañ ko jëfandikoo ci anam yu bari yu nit ñi mën a jariñoo. Mais ñun booba dañuy bàyyi mu yàqu. Kon dëkk fokk nga defal ko ay yoon yoo xam ne ndox mi bu ñëwee ci yoon yooyu lay jaar di génn dëkk bi, fenn bañ a taa. Dëkk fokk mu am ay réservé, ay bayaal yu yaatu. Bayaal yooyu dañ koy jëmbat ay garab, mu am ay ñax, parce que dëkk boo ko fermé day tàng, rawat na boo dindee garab yi. Kon dafa war a am ay garab, parce que bayaal yooyu, réservé yooyu, ci la dëkk yi di noyyee, ci la dëkk bi di mën a noyyi. Su ngelaw lu ñëwee, garab yooyu ñoo koy, garab li muy jariñ mooy day filtrer tàngoor wi. Exemple, boo jëloon lu mel ni garabu neex maa tey, nga xam ne bokk na ci garab yi nga xam ne dañuy togg oxygène bépp, xëy na amul meññit moo mën a lekk, mais mën nañ koo jariñoo ci côté xam-xam, mën nañ koo jariñoo ci faj nit ñi, mën nañ koo jariñoo pour wàññi tàngoor bi, mën nañ koo jariñoo pour dindi posen bi ci jaww ji. Kon ñu ko mën a jariñoo bari na. Xëy na meññit moo lekk yow amoo ko, mais mën nañ koo jariñoo ci côté science, ci xam-xam. Parce que garabu neex maa goo jël, niim goo jël, ñoom li ñuy togg ci oxygène mat na 700 kilos. Moo tax ñaare gox yi bari yëpp nit ñi duñu am problème mu noyyi bu baax, duñu am problème mu noyyi oxygène, dañuy noyyi normal, parce que dafa bokk ci liy raxas jaww ji. Day togg 700 kilos oxygène, day togg posen bu bari ci jaww ji, lakk ko ngir mu bañ a lor yenn ñanaaw yi nga xam ne dañu am posen, mu éliminer leen. Bokk ci tàngoor yi bu dee ñëw 40% bu jaaree ci keppaaru niim mu dindi 4% yi, mu nekk 36%. Kon am na njariñ ci wet googu. Au lieu que ñëw nag ci wàllu istixdaam, maanaam istixdaam bi, maanaam istixmaal bi, ni ñu ko war a jëfandikoo ngir mu mën a faj. Bu ñëwee ba ci wàllu wér-gu-yaram, ci côté faj, nan lañ mën a jëfandikoo niim ba ki nga xam jigéen ji nga xam ne dafa nef te bañ a am doom, nan la koy jëfandikoo? Mi ngi ci garabu niim. Lu tee suñ docteur yeeg suñ ñi yor réew mi yeeg responsabilité yi yëpp gëstu ci wàllu googu.
Microbe yi mën a rey ci jaww ji. Benn ngoog, te loolu benn garab la. Nga ñëw ci rat, nga ñëw ci ngeer, nga ñëw ci déem, nga ñëw ci aloom, nga ñëw ci séng, nga ñëw ci kàdd, nga ñëw ci guy, nga ñëw ci laneen ak laneen. Ba garab yi mag yooyu jeex, nga ñëw ci gàncax gu sew gi. Ba gàncax gu sew gi jeex, nga ñëw ci gàncax yi nga xam ne reen lañu, meññit yi nga xam ne ay reen lañu. Ba yooyu jeex, lu ci nekk buñ ci defee lañ ci war a def, solution day am. Parce que garab bu ngelaw lu ñëwee da koy capturer, filtrer ko, wàññi posen bi. Léegi bu ko garab gi defee, garab gee def ko ci dëkk yu ñu wër, mu am ay garab, biir dëkk bi am ay garab, yoon yi am ay garab, Sénégal am ay forêt, suñ climat day daal di baax. Te climat bu baax boobu mooy tax nawet bu baax mën a am, muy taw heure di sewet heure. Garab yooyu tamit di naan ndox teg ci. Kon solution moom côté yu baax la. Nit ki nga xam ne tamit day moom, nit ki defar këram tamit war na xool këram fan la koy def, ndax ndox fu mu war a nekk nga def fa kër, bu tawee bu inondé yaa yee sa bopp. Parce que Yàlla moom li mu war a def lay def, ak li mu bëgg a def ak lim na ma def, ba noppi defee ko doole, defe ko sañ-sañ. Kon booy defar sa kër, bul fekk fa ndox di taa ngeen ko fa déjji nag ba pare wutoo fenn fa ndox mi jaar. Architecte lan lay jariñ? Barab dana tàng nga tabax fa kër mu sedd. Kii tabax këram bu bëggee mu sedd nan lay def? Tuu bi, njoolaayu tabax bi fan la war a àgg? Loolu Sëriñ Saliou Mbàkke radiyallahu taala anhu lu mu daan bàyyi xel ci tabax la. Man ngaa fekk barab buy tàng nga tabax fa ba noppi mu sedd. Ci tabaxin wi la. Nan la war a njoole ci kaw, nan la war a yaatoo. Tey fi naan néeg 4 mètres yépp boo ko nattee du mat 4 mètres. Muy beneen problème. Fekk garab, maa ngi fàttaliku ay jamono, li may wax ni 2001 la, mu doon def lu mel ne mbaar radiyallahu taala anhu. Ñu ne ko garab yee tax, mu ne nañ ko fa def te buñ dagg garab, dagg am defaru mbaar jërul dagg garab. Ñooñ dañoo xam wala xam li garab di tekki. Garab yi dafa am rôle bu ñuy suyee, maanaam dawru bu ñu def ci nit ñi, ci màggu nit ñi, ci wér gu yaramu nit ñi. Nekkul fee rek nekk garab nga ñëw dagg lekk, ah kay meññ mi baax na, xob yi baax, lépp baax na, waaye sax gën sax ci sa wet am na lu muy fekk ci yow. Ndax ngelaw lim filtré jox la ko nga noyyi ko, ndax su bàyyee ngelaw lu ñëw di ngelaw lu tàng jër nga noyyi ko mu dugg ci sa bakkan, bu yàggee da ngay am problème mu xëtër. Parce que gaz bu bari bu duggee ci yow nga noyyi ko day lakk sa xëtër yi, ne suut nga tàmbalee sëqët, am problème mu sëqët. Boo doon dund 80 at, boo dundee 40 at tàmbalee am problème mu noyyi, sa dënn bi xat, yenn feebar yi dugg la. Te loolu li ko ni mooy ngelaw li nga noyyi mu am gaz, ngelaw li nga noyyi mu tàng tàng wax waru koo tàng. Kon garab am na maanaa bu muy tekki ci nit. Waaw, lu bàyyi xel la. Wa najmu wa sajaru yasjudaani. Yàlla tudd na ay gàncax yu bari ci Alxuraan yoo xam ne pour nit la, te ba mu ko tuddee ba noppi ne mataaxan lakum wali anaamikum. Barab yi bari mu koy tudd, bu ko tuddee mu teg ci nit ne lii dama ko def ngir ngeen jariñoo ko, ba ci njariñ yi mu denc ci jaww ji, njariñ yi mu denc ci suuf si ak li ñu wër lépp. Nit moo war a jëfandikoo xam-xam ci nan la ko mën a jariñoo. Nit pour mu dund ci àdduna dund gu jag, fokk mu jëfandikoo xam-xam ci wàllu gàncax. Pour mu wér, fokk mu jëfandikoo xam-xam ci gàncax ngir fajoo ko. Te lu ci nekk bu koy def, mu defe ko ca naturel ba, moo gën mu defe ko ci loo xam ne moom yokk na ci dooleem. Parce que gàncax yëpp dafa complété. Lu ci am sikk rek nit ko ci indi, waaye Yàlla bindiwu ko noonu. Nit ki bàyyi meeg yëpp, lu ci sikk rek nit moo ko ci def. Kon yàqu li tax yàqu-yàqu jaww ji mata daw mooy bu dee indi gàllankoor, gàllankoor da lay të ak loo bari bari doole. Tey ji démb ci Siin xëy na fa indi fa nees boo xam ne bépp activité da koo gàllankoor, te noonu la koy defee ci réew yu bari. France gis ngeen ko fan yi taw yi am, lim yàq ak lim gàllankoor. Te loolu dara nag ci tàmbali ma contre nature la, nature bu yàqu tàmbali bi rek la. Naka tremblement de terre yi nga xam ne bu amee te fekk jaww ji yàqu, problème yi mën a posé ci nit ñi wala ci réew yi, ban solution lañ ci war a jël? Ndax ci misaal, Suuf si ci biir dafa tàng, tàngoor woo xam ne àgg na ci 7000 degré. Bu demee ba yàgg mu noyyi, noyyi googu mooy xar na tafee seen na tëf toj, na tellu toj, ñu ne suuf si xar na, yëngu suuf, tremblement de terre, fekk suuf seen noyyi. Noyyi boobu muy noyyi, bu tombeeg jaww ji yàqu wala mu tombeeg ngelaw, da koy roof ci aw niir, aw xiin. Bu ko ci roofee nag mu jékki-jékki rek sotteeku fenn, foofa kenn dootul dem, kenn dootul dikk. Su ko defee ci géej gi la même chose, géej gi xëy daw vitesse woo xam ne mosu koo daw, nang dëkku yu bari. Waaw, bu fekkente géej gi yokku nag, ñëpp xam nañ ne océan Atlantique bi day yokk, te yokk boobu muy yokk kenn jëlu ci ay mesures, ñëpp ci yam, dañu toog di seet rek. Te Yàlla moom li muy def noppi na ci, bu ko lu ci nekk bu ko defee noppi na ci. Nit moom la jox ay sabab ngir mu mën a sukkandikoo sabab yooyu. Alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa safatayni wa hadaynaahu najdayni. Mu jox la matukaay, jumtukaay yoo xam ne da ko dajale si jëmm ngir nga mën a fàggandiku. Ndax lu mën a doon rek bi qadrin maxluumi la ko Yàlla di defee. Xikma, xam-xam, doomu aadama war a jëfandikoo ñaar yooyu ngir man nan lay dund ci àdduna ci jàmm, ndax lépp Yàllaa ko dogal. Waaye ci ay sabab lañuy jaar ngir mën a jot li ñuy jariñ, ci sabab lañuy jaar ngir ma watandiku li ñuy lor. Waaw, te li gën a gaaw a lor doomu aadama mooy lu normalut. Maanaam tey war naa sedd, seddu, système yaram bi waroon sensé te sensé wut, yàqu-yàqu daal di am. Muy sedd ba yàgg rek mu raxu tàngoor directement, sa système yaram daal di changé, organisme bi nga amee bopp bi metti wala nga soj am grippe, sa yaram wépp yi metti, wala mu tàng jër ba système yaram bi capturé tàngoor woowu, mu xëy benn bis rek sedd gu yi. Loolu ñaata wér gi lan la war a indi ci wér gi yaram, ci ay wéradi kenn xamul nu mu toll. Nga naan doom yëpp doo wér, pikiroo pikir yëpp doo wér, hôpital yi fu ne ñu entré doo wér. Boo ci boolee di lekk lu baaxul nag, di naan lu baaxul, teg ci di noyyi lu baaxul, kon foo jëm? Te yëpp yu doomu aadama mën a régler la, parce que lu réglé wu la. Yàlla indiwul ci àdduna luñ mënta lijjanti. Waaw, nu ñuy def doomu aadama bu sàmmul li ko wër, moo taxoon Yàlla ne lu yusiqahum ba'da lasi amilu wala la'allahum yarji'un. Bu ngeen ko yàqee, bu ngeen yàqee suuf si, yàq géej gi, yàq li leen wër, yéen a koy yëg, ndax yéen dong ci lay metti. Ba noppi ngeen ñëwaat ci man, am ma war a fayantoog yéen yàq gi ngeen yàq li mu leen defaloon. Ndax su ma la tos aloon yéen sa nahim, gépp xéewal gu Yàlla wàcc fii ci kaw suuf, doomu aadama xéewloo ko wala xéewloo ko, Yàlla dana ko laaj ëllëg ci loo ko dépassé. Kon rawat na li nga yàq. Wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yaxfu an kasir. Lépp luy dal nit rek doomu aadama ko créé ci loxoom, parce que moo liggéey lu ko def. Bàyyi fi yoonu xam-xam nag bu mënoon a jëfandikoo ngir loola mën a deñ, mu teg ko fi, jëfandikoo doole boppam, jëfandikoo sañ-sañu boppam, jëfandikoo ni maa def nangam, te du ko teg ci xam-xam yépp. Muy gouvernement yi, muy responsabilité yi ci àdduna yépp, daanaka noonu la ñuy doxee ci mbir. Te yoonu xam-xam njëlbéen gee métti rek de, mais mujj gi da ngay noppalu, parce que dafay laaj effort, laaj nga wàcce sa bopp ngir mën a jariñoo xam-xam sàngam. Boo ko defut nga loru, lor ñi la yilif ñëpp, ñi nga yilif ñëpp, muy dag yi, surga yeeg ñëpp, ñëpp loru, te solution du ci am. Fii laa koy wax, bu ñu réglé wu situation yàqu-yàqu jaww ji, changement climatique bi am, li ñëw bu ñëwee kenn mënu ci dara, te kenn wërlu ko, ay ñëpp ko bokk. Àdduna bépp nag, waxuma Sénégal kenn, fépp ci yam. Bis bu ñu arrêté wu doxin wii àdduna yi dox, wala réew mu nekk jël ay matukaayam ci defar réewam, ci jëmbat ay garab, ci wut ay yoon, ci wut ay solution ci ndox mi ni ñu koy jëfandikoo, yàqu-yàqu am. Léegi nag sama classe gi yeeg ñi des ñëpp, yan matukaay lañ mën a jël ñoom ci yàqu-yàqu jaww ji? Am na koo xam ne amul doole, bu tàngoor amee, yow boo mënee am kilim, moom amul kilim, wantaay la mën a am. Am na koo xam sax amul wantaay far benn. Bu taawee, am na koo xam mën naa tabax këram ba yëkkati ko ba ndox du fa dugg. Am na koo xam ne amu ko, seng amul, seng amul sàkket.
Am na koo xam ne miir bu ndaw la am, bu tawee mu daanu, kooku fan la jëm? Fan la jëm? Problème daal di posé wu. Kon man li ma man su may tabax sama kër, ma xool foo xam ne tawul ma def ko fa. Wut matukaay yi nga xam ne bu jafe-jafe amee, inondation am, lépp am ba courant coupé, ma mën koo jëfandikoo muy salaire. Kon yëpp dañ ko war a parawaar. War na ma jëmbat ay garab ngir bu jaww ji tàngee, garab yooyu di ma filteereel jaww ji, di ma jox ngelaw lu set lu sedd. Ndéem nit ñi nag ñi amul dara muy sama kaas gi ñëpp noonu lañu war a def. Gouvernement yi door a ñëw, ñoom def dawr bi ñu war a def, gas dëkk yi, génn ay yoon, jëmbat ay garab ci àll yi, defar ay forêt, géej gi yëpp ñu raxas ko, settal ko, dindi taq-taq yi ci nekk. Luñ man ci sensé essence bu see xañ na gasoil gën a yaatu, ñu luñ mën ci sensé ba fexe ba lu auto essence gasoil yi gën a néew, auto essence yi fexe auto essence yi bari mu gën a baax. Buñ demee ba weesu auto essence yooyu mën a jëfandikoo auto courant salaire, ñu jël ko. Loolu ci réew yu mag yi la tàmbalee wàcc ba ci suñu réew yi. Jàmm na ñooy luñ mën a fexe ci néewal usines yi nga xam ne dañuy liggéey posen, ñu def ko. Luñ mën a fexe ba mbalit mi tax mbalit moom ñu mën koo soppaxne ko leneen mu mën a jariñ nit ñi, ñu def ko. Géej gi suñu borom wërale Sénégal ak géej yi ci àdduna bi yëpp ba ci dex yi, ndox yooyu bi ko Yàlla def ci suuf pour nit jariñoo ko, lu tee ñu toj àll bi, nit ñi mën a bay. Te ñun problème bi njëkk am mooy tënku giñ tënku ci nawet rek. Déedéet, at mépp nawet la daanaka, parce que àll yi buñ ko tojoon, dex yi dañ koy mën a jariñoo, ñu mën a def ay tool yu dër. Mbay at mépp la, saa boo bayee li nga xam ne mooy wàllu taw bi nga bay noor, yépp bàyyi nañ ko. Dex yi dafay nekk rek, te fekk na ndox yooyu pour jëmbat ay mbay la, pour bay ceeb, pour bay yeneen ak yeneen. Solution maanaam géej gi mën nañ koo defar ba mën a jariñoo ndox moomu, moo xam dañ koy naan, moo xam dañ koy jariñoo ci geneen anam. Mi ngi noonu. Nga door a ñëw ne ci yeneen yi ci des. Waaye loolu lépp nag li feeg jëluñ ci ay matukaay, solution du ci am. Te nag gis nga nii àdduna di doxee nii tey, tubaab benn tubaab amu ci pexe. Du maanaam bu ma ne tubaab benn réew, du réew européen yi, du réew américain yi, du kenn. Liy dal Sénégal mu inondé fukkam mooy dal Amérique, fukkam mooy dal France, mooy dal Chine, mooy dal Russie, mooy dal keneen. Tàngoor wii di ñëw, kenn ku ci man dara amul, ndax kenn ku ne dangaa xool sa intérêt bopp. Mu dalee ci réew yu mag wàcc ci réew yu suufe yi, ku ne xool sa intérêt bopp ak noo mën a éliminer keneen. Ba noppi di xalaat xalaat yi suufe nag, naan dañoo bëgg a kilim jaww jeeg, dañ ko bëgg a seral rek, nañ ci suy benn matière rek. Yooyu dara li koy yàq lañu ba ñëpp xam nañ ne courant solaire bi moo gën courant bi ñu jëfandikoo. Lu tey ñu dem ci nii siin fexe ba tabax am réewam ci solaire, nga xam ne léegi fexe nañ ba lu ëpp di jëfandikoo solaire bi. Courant solaire boobu moo gën ci wér-gu-yaram, moo gën ci nit, te jant bi dong la, te moo gën a néew fay. Tey ñu indi ñu courant boo xam ne dañuy fay lu cher te amoo ci solution. Te yi la war a mën a dimbale sa dund, boo ko ci roofee xaw a dee, muy clim xaw a dee. Kon luy solution bi? Kon réew mu nekk, bu dee suñ réew yi boog laa wax, réew yi man dañu maa joxe ndigal, waaye nag li ma xam ma wax ko. Suñu bëggee solution boobu, réew ñun suñu réew mën nañoo toxoo ci courant bi ñu jëfandikoo dem ci courant, parce que jant bi li muy joxe, surtout ñun suñu réew mi Sénégal, am nañu 8 waxtu ba 9 waxtu yoo xam ne yëpp énergie la boo xam ne jant bi da koy joxe gratuite. Waxtu wu nekk mu ñu ciy jox loo xamee ne adduna bépp moom la ñu consommé ci at. Pourquoi duñ mën a fexe ba jëfandikoo courant boobu, nit ñi noppalu? Li ñu fayee courant bi ci alal xaj na ci suñ dund gi, ñu mën koo fajoo wala ñu mën ko wute ay garab pour dunde ko. Kër gu nekk la ngay fay courant, soo ko defee ci wàllu jëmbat garab, def ko sa biir kër, ci dund bu baax, nit ñi di lekk lu baax, di naan lu baax. Tey Sénégal danañ ba yenn ñam yi sax ku koy lekk dañuy jàpp ne da ngay noos, ku koy lekk dañuy jàpp ne accident la, maanaam bisu xew wala bisu nangam rek lañ ko war a lekk, wala jàpp nañ ne ñi am alal ñoo ko war a lekk, muy fruits yi, pomme, orange, mandarine, banane yépp boolewuñ ko ci dund national gi, maanaam dund bi nga xam ne ñëpp dañ ko war a dunde. Te ni ceeb bi mel, cere ji mel, ndox mel, yooyu noonu lañ mel. Waaye léegi jàpp nañ ko ak noos, wala jàpp nañ ko koy lekk sax am daa am alal, wala kër gii moo ko war a lekk, wala nit sàngam, wala xew am.
Wàllu ndawal la même chose. Yépp muy nekk ay crise yoo xam ne nit ñi di ko dund, te nit bu dundut lu baax mënta wér. Bépp yaram wuy dunde lu baax fokk nga wér. Kon yenn dépasse yi ñuy dépassoo ci dara, buñ ko dugaloon foofu mu xaj fi. Tey bu kër yëpp amoon salaire yii, jant bi di ko chargé, nga toog atum la mu fayee courant, la ngay dugal, la nga daa war a fayee courant lépp xaj na sa kër, nga dugal ko ci dund bu baax, nit ñi am solution. Ak yeneen nag yoo xam ne yeneen la, yooyu moom comme dugg du ma ci dugg, waaye am na yeneen yu ne ci biir. Kon changement climatique bi pexe amu ci lu dul ñu bàyyi li koy yàq. Waaw, ndax bu géej gi taqee, jaww ji taq, suuf si gën a tàng, tàngoor yi waroon a ñëw 1% di ñëw 20%, kan moo ci am solution? Kan? Exemple, bu dee fii Sénégal, bu àggee ci le 21 décembre, xam nga sedd dafa war a tàmbali, mu sedd, suñu borom kilim jawwam ji ci automatique bi mu ko defoon. Sedd dafa am ay jusay aat yu ñu tuddee ay particuliers yu ko yor, tàngoor am ko. Li war a léeg-léeg du sedd, bu jaww ji yàqoo, en particulier yooyu nga xam ne maanaam ñoo war a yor sedd bi ñooy wàcc, dootul sedd. Ba noppi yaa ngi ci jamonoy sedd nag, 21 décembre, te gisoo ab sedd. Ñiy jaay, ñi daan jaay yére sedd yi sax dootul dox, ndax gisuñ ko kuñ ko jaay. Problème ba daal di posé, nga lambale sa yaram wi nga xam ne dafa nekkoon ci aw tàngoor depuis ay weer, mu war a sedd, organes yi war a sedd, système bi war a sedd, organisme yaram bi war a sedd, mu continuer di tàng. Nooy wére? Nooy wére? Nga dox ñaari weer ñett yu tuuti rek, tàngoor yu dellusiwaat gën a yokkaat ci ko, nga pilis ko ci li nga tàngoon. Fan ngay wére? Nawet jot mu war a taw. Exemple fii Sénégal, li normal mooy fu ñu àggee ci la 14 mai, nga xam ne mooy benn fan ci weeru biir, ci weeru maayo, dafa war a tàmbale taw ci Sénégal, ci dëkk yi féete penku, fu mel ni Kédougou ak dëkk yooyu nga xam ne ñoo féete ci penku réew mi, fa la war a tàmbali. Muy benn fan ci weeru biir, ci weeru maayo, dafa war a taw. Léegi da ci àgg pare du taw. Ñu dem bala la 27 mai, mu war a nekk ab première ci am rëcc, mu war a taw, doo ko gis. Soo dikkee suñu gox yi, ñu dem ba la 9 juin di première ceebu ci càng, dootu taw. Problème daal di posé na. Lu ko indi? Yàqu jaww ji. Ñu dem ba yàgg rek ci biir nawet bi, mu toog ay weer tawut. La mu doon taw ci weer yooyu yëpp, ci weer woowu wala ci semaine boobu yëpp, mu taw ko ci benn bis. Duñ inondé, foog ñu inondé. Loolu doole mënu koo kal. Bu gouvernement yoroon ay junniy milliards tamit, loolu amu ci solution. Su waree taw tey tawut, la muy taw bu di ko dajale ba xëy mu taw ku ci kan moo ci man dara? Te ni mu ko defee Sénégal la ko defee ci réew yu mag yëpp am alal. Dubaay gii li leen nawet bi wen ren, ñun xam nga Touba 141 millimètres dañu am. Xam ngeen Dubaay ñaata millimètres la fa taw? Ñaata millimètres? Gis ngeen nam fa meloon daaw, taw yi ci weer yi weesu ci ginnaaw nam fa taw. Taax yu mag yooyu nga xam ne day dem ay nangami taax ci kaw, ay R plus nangam yëpp, yoon yu mag yëpp, hôtel yëpp, ndox mi nangu ko. Waaw, loolu man ñoom man pexe lañ ci am. Te xamul lu ko waral mooy dafa taw lu mu war a taw. Bi ñu xaymaa li mu taw biir Dubaay ci capital bi, mooy li mu war a taw London 3 weer, li maanaam li war a taw ci 3 weer la xëy tawandoo ko. Te lu ko indi? Yàqu-yàqu jaww ji. Loolu pexe amu ci. Jamono ñoom yoroon yoroon lépp, ñu amaat beneen liggéey nag, mooy seen lépp taxaw na ba noppi, ñu war a ngàcc ndox mi, di ko ngàcc ay weer nag, defaat ci essence ak gasoil bu dul jeex, oto yeeg yëpp. Loolu yàqu-yàqu économie. Comme ci réew yu mag yi lay daal nag, suñ réew yi waxaale wu ma ko. Kon daal yii mooy changement jaww ji, li koy indi doomu aadama koy def. Ni ñuy dundee ci kaw suuf moo baaxul. Te dafa am lu ñuy tuddee xutbu chimaali, xutbul janub, maanaam pôle nord, pôle sud, yépp da ay montagne glace, boole ko géej yu mag yi, tabaxatu ozone bi. Yooyu tamit bu yàqoo, suuf si mënatut a sedd, jaww ji mënatut a normal. Dañuy xëy rek pôle nord dóor ab nees ci réew yi nga xam ne ñu baaxoo sedd, mu xëy nees fa loo xam ne kenn mësu koo gis, ni ki Canada, ni ki yeneen réew yi. Fu mel ni ay Japon nga xam ne moom barabu yëngu suuf la, wala fu mel ni Turquie, suuf sa yëngu, géej yëpp def li ñu tuddee tsunami, daw dugg ci biir dëkk yi. Wala pôle nord dóor wala pôle sud, Niir yu wàcc sarse ci ndox loo xam ne mosu koo sarse, fam tiim rek mu sotti ko fa, ñooñu ne ci ak géej. Loolu ku ci mën dara. Te lan moo ko indi? Mooy jaww ju taq. Lan moo ko indi? Géej yu taq yi, océan yu taq yi. Lan moo ko indi? Suuf si tàng. Lan moo ko indi? Manqué garab. Lan moo ko indi? Manqué ay forêt. Lii rek mooy problème bi. Loolu mooy li ma bëggoon a wax ci wàllu changement climatique bi ak yi ñu ci mën a fekk yépp. Te nag buñ ko réglé wut, pexe amu ci ci suñu wàllu wér-gu-yaram, pexe amu ci ci nit ñi dëkke, pexe amu ci dégâts yi mën a def. Waaw, ba nag bu xasee am ba yàq dara nag, la woon waroon a financé ci nit ñi yépp ca nga ko cee def te du sotti. Waaw, Yàlla moom noppi na, waaye dafa digle ñu jëfandikoo xam-xam, dafa digle ñu jëfandikoo xel pour mën a dund ci jàmm. Ba mu ne iqra la lépp jeex. Nit ñaara mën a am: mu jàng ci bismil xilmi comme tubaab yi, wala mu jàng ci bismi rabbika comme jullit ñi. Te foofu sax jullit ñoo fi gën a des ginnaaw, ndax tubaab yi sax am na loo xam ne ñoom réussir nañ ko ci côté bismil xilmi, ci turu xam-xam, ndax yi ñu taxawal yépp ci wàllu science gis nañ ko. Te lu ci bari tamit ñu nangoo ko ci jullit ñi, ñun ñu yaafus toog, daanaka mun ñoo créer dara, te lañ créé woon lépp sàcc nañ ko. Nu ñuy def? Topp ci ginnaaw, topp seen ginnaaw, mu yàqu-yàqu boo xam ne kenn mënu koo defar. Suñ dëkk bii comme Touba, comme man fi laa nekk nii ci misaal, suñ ko bëggoon régler ci tàngoor wi, nu ñuy def? Duñ jëmbat ay garab mu wër dëkk bi ba daj 500 mètres ginnaaw Touba. Boo jëmbatee lépp garab, solution day am. Garab yooyu nga jëmbat, at yi nga koy jëmbat doo ko gis, mais bu demee mat 10 at, 20 at, nga tàmbalee gis njariñ li, nga gis tàngooru tàmbalee wàññiku, muy filtré air bu set dañu ko jox. Biir réserve yi ne ci biir dëkk bi yëpp, ñu bañ koo tabax, def ko ay garab, jëmbat ko. Mbedd yu mag am fi, ñu teel koo programmé. Mbedd mu mag moo gis tamit mu am ay yoon yoo xam ne ndox mi da cay mën a jaar génn dëkk bi. Fa mu génn dëkk bi, ndox moomee ñu defal ko ay defukaay yoo xam ne dañ koy mën a jariñoo waat, def ay tool ca wet ga, def nangam ak nangam. Solution day am. Loolu bu ko dëkk bi defee, beneen dëkk def ko, solution am. Nit ñi dañu daal génn ci problème boobu. Da nga defar économie bi, da nga defar garab yi, defar wér-gu-yaramu nit ñi, defar jaww ji. Garab yooyu yëpp bu ñu màggee nag, dañuy régler taw bi. Jant bi day mën a jël ci ñoom. Bu taw bi tawee tamit, garab yooyu jëlaat seen wàll ci taw bi naan. Garab bu ne bu naanee 100 litres, waaye taataay wàññi ko lii rek la. Kon loolaa bëggoon wax ci wàllu changement climatique bi. Xañ na ñi ngi dëgmal at mu mi ñu jëm, muy 2025. Nit ñi war a ñoo prévoir, parce que kenn mënut a feebaru tàng, day tàng, parce que loolu mooy li xam-xam jàngale. Day tàng, day am ndox ak yeneen yu bari, day am ay ngelaw. Loolu jaww jee yàqu, kenn mënu ci dara. Te li fekk arrêté wuñ ko, at mu ñëw day gën a mel noonu, at mu ñëw rek day gën a dansé, parce que réglé wuñ ko, kenn jéemu ko réglé. Ñëpp dañoo toog rek, ku ne rek fexee li jënd sam réew, jàpp ne yaa ci nekk. Waaw, bu dee réew yu mag yi, ku ne da ngaa fexee propagande, def économie pour sam réew. Ñun moom, bu dee suñu réew africain yi, ñoom ñu topp ci ginnaaw ñoom di yagar yagar rek. Su ñëwee deewee benn, ñu dee 10, solution mu ci lii rek la. Beneen pàcc bi ci des muy wàllu wér-gi-yaram boobu tamit, suñ ko bëggee régler mu jeex wala boog mu wàññi ko dansé ji ba nit ñi mën a am jàmm, fokk ñu dellu ci wàllu gàncax yi. Mu ne kon waxtu wu nekk doomu aadama Yàlla lay jàngale gàncax mënut a ñàkk, parce que mooy tax àdduna dund, moo tax suuf si di continuer. Wala si ansaakum minal ardi wastaxmarakum fiiha. Doomu aadama la Yàlla wàcce ci kaw suuf ngir mu gouverner suuf si, ngir mu occuper ko, ngir mu dundal ko, ngir mu colonialiser ko, suuf si mën a dox. Mu defal la fi ndox mu doy, defal la jaww ji yaatu, defal la courant bu doy, énergie bu doy muy jant bi, defal la suuf si yaatu soo ko mën a ji, jox lay garab na la liggéeyal. Kon nit su bëgg ni nga xam ne boo bëggee dund sa yaram wér, foog nga dellu ci dund bu baax, te dund bu baax foog nga lekk gàncax naturellement. Doo maanaam benn lekk fabrique mënu koo dundal. Noonu tamit nga xam ne yaramam pour mu wér, gàncax lay jëfandikoo mën a wér. Mais benn lekk, benn gàncaxu produit bu mën a faj doomu aadama ci kaw suuf mu am jàmm amut. Réew yi ci am xel yépp, ñi ngi tubaab yi am xel yépp, ñi ngi tàmbalee daw jëm ci loolu. Doomu aadama gàncax koy dundal, moo koy faj. Waaw, Wal arda wadaaha lil anam fiha faakihatu wa zaatul akmaam wala habbu sul asfi wa rayhaanun la Yàlla waxoon. Wal arda ba'da zalika dahaaha axraja minha maaha wa marhaaha wal jibaala arsaaha mataaxan lakum. Xool sama borom effort yi mu def, te bi mu ko defee yëpp da leen pour nga dund yow, pour nga am jàmm, nga mën a sàmm sa bopp, sàmm sa jur, mën a dund ci xéewal yi. Waaw, yow sa jëm bopp rek, doomu aadama buñ wa fi anfusikum afalaa tubsiruun, bu ñu waxtaanee woon effort yi Yàlla def pour moom, kon nga war cee xalaat, war cee bàyyi xel. Kon rawat na yeneen yi mu ndax yooyu Yàlla def pour nit moo tax mu bind nit ni mu ko bindi ba def kawte fi mu def ci moom, ba ne kon xanaa du xalaat ci jëmmam ji. Moo tax nit noonu ko Yàlla binde pour mu mën a normal nag day dellu ci gàncax. Ndax tey feebar boo gis ci àdduna, suñu bëggoon mu wér dañuy dellu ci gàncax mu wér, amul benn problème. Te tawat yi ñoo gàncax yee yam, ni nit ñi mel am ay famille, noonu la gàncax yi amee ay famille, feebar yi noonu lañ nekk ay famille, nekk ay génération. Lu ci nekk groupe la, te groupe bu ci nekk Yàlla indi na groupe bu garab buy faj yooya tawat. Ak tawat boo mën a jël nag, tawat yépp, te tawat yi gën a siiw yépp tey ci Sénégal, benn boo ci xamee ne mën nañ koo saafara saa gàncax nga wér dellu ci na nga meloon amul. Buñ fi bàyyee gàncax du saafaraw, coono day gën a bari rek. Jëlal tey benn, boo jëlee tension, fan nga mën a amee tension faj ko ba mu wér te delluwoo ci gàncax? Fañ nga mën a amee jabet faj ko ba mu wér te delluwoo ci gàncax? Fañ nga mën a amee estomac faj ko ba mu wér te delluwoo ci gàncax? Fan nga mën a amee maanaam feebaru xol faj ko ba mu wér te delluwoo ci gàncax? Fan nga mën a amee feebaru res faj ko ba mu wér te delluwoo ci gàncax? Fan nga mën a amee feebaru yuur wala pancréas faj ko ba mu wér te delluwoo ci gàncax? Fan nga mën a amee feebaru rein faj ko ba mu wér te delluwoo ci gàncax? Fan nga mën a amee feebaru colon wala lu mel ni hémorroïde wala xeet yooyu faj ko ba mu wér, wala nga amee problème mu yaaf yi nga faj ko ba mu wér ci geneen garab bu bukk gàncax yii naturel? Fan ku ngeen ci gis mu fajoogoon ci loolu nga xam ne koo faj ba mu wér, fan la? Dangay dànk rek, dëkk ci dànk ba keroog dee ñëw. Soo bëggee mu wér fokk nga dellu ci gàncax. Ki amee feebaru deret, ki amee feebaru yax, ki amee feebaru sadit yépp gàncax ko koy faj. Gàncax gi ci nga mën a sukkandiku faj ko ba mu wér, ndax looloo taxoon Yàlla sàkk ko. Ni Yàlla sàkkee tawat noonu la sàkkee gàncax yi koy faj. Ñu bari tey gëmloo na leen ne feebar sàngam kenn mënu ko faj, mais loolu yow ngay ab julit, sa borom bi la bind jàngal la ko ne la axakay day faju. Sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla bind yónni ko ci jaam ñi, nga xam ne wa maa yantiqu anil hawa, mu ne la feebar yépp am na garab. Waa beneen nit nag mooy ñëw fee ne la feebar sàngam ne su ko faj, nga gëm ko, wala feebar bi dal la nga tiit ba yow fàtte Yàlla wala fàtte liñ la jàngaloon. Loolu lépp ci manqué ngëm la bokk. Fii feebar nekku fi bu amul garab, te feebar boo fi indi li koy faj ci garab yi ko mën a faj dañuy ëpp 100. Feebar yépp nag, boo feebar boo gis, ndax Yàlla bindul nit ñi ñàkk ci ñoom pexe ba kenn ko ba laa rey da lay feebarloo. Déedéet, Yàlla ku mu bëgg a rey rey la sans feebar. Waaw, feebar boo gis mu dal nit ñu ne rey na diw rek, dal na nit te faatuwul. Te feebar boo gis ñu ne rey na nangami nit, ay nangam lu ëpp lu ko ëpp ci nit faatu nañ ci lu feebar boobu. Yàlla solution yépp da ko bind. Waaw, feebar lépp wa qadara fi aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan lissaa'iliin. Loolu gën a yaatu mooy yëpp da koo teg, li koy disponible lépp mi ngi fi. Doomu aadama jëfandikoo rek lañ ko sant, jëlal nga jëfandikoo, jëlal nga jëfandikoo. Kon lu manqué ci nit ñi la, mais suñu borom lépp da ko matale, lépp la matale. Kon xeetu feebar boo indi rek mën nga ne garab sàngam kat moo koy faj. Waaw, nañ jël tey feebaru colon bi nga xam ne moo gën a yaatu ci nit ñi, nga xam boo lekkee du gaaw a rees, sama xel di teey lu bari ci teeyaay boo xam du saan, sa biir di gonfale di ëff ngelaw, ngay toog lu yàgg doo dem wanag, nga dem ba yàgg ngay ñiiñ wala ngay énervé wu, wala ngay xalaat xalaat yu bizarre, yu critique, yu jafe, wala ngay gént gént yoo xam ne doo ko mën a lijjanti ba mu taxlaa Perturbé nga xam nekkatoo yow, te loolu lépp ci feebar bi lay bàyyi ko. Gis nga problème bi am bi posé wu bi nga xam ne moo tege, day amaat beneen kuréel bu toogaan nële, waaw, ngay xalaat loo xam ne waru koo xalaat, wala nga jaaxle, wala mënatoo nekk ak nit ñi, wala nga sam xel ñaaw njort ba ngay xalaat yu bari, wala sa yaram wi di say mel ni am lu ciy dox. Ñoom boo demee dañ naan la rab la, raba la jàpp, sëñ rab. Nga am beneen problème, beneen problème la posé waat ci nit ñi. Ñu jël doomu aadama wàcc niwoom, jël rab yéegal niveau bi, bañ jàpp ne rab moom moo man doomu aadama, fekk doomu aadama amul lu ko mën ci kaw suuf. Ñàkk jëfandikoo xam-xamaam, ñàkk jëfandikoo xel, jinne sax doomu aadama du moroomam, damaa jël ay rab yépp. Mu nekk beneen problème bu posé wu. Ñu fekk ca nature na Yàlla bindoo woon nit, ñu jël loola jox ko rab. Ñooñu continuer ñoom tamit ci contexte boobu, téye nit ñi ci boobu poste, duñ noyyi. Problème posé wu. Te seetal boo doon régler tey feebaru colon boobu, lu simple. Soo xëyee jëlal ñetti xobi laurier nga def ko ci baraada wala defukaay, tànk ñetti kaas ndox sotti ca, baxal ko ba mu bax, nga sotti ca tuuti war nga comp, kaas suba, kaas ngoon, kaas bëccëg, nga xool ba xam dana réglé wala du réglé wu. Bu fekkee da nga daan seere, seere bi day deñ. Bu dee boo lekkee du rees, léegi tey mu tàmbalee rees. Bu dee da laa demoon bu jur la jafe-jafe nelaw, day deñ. Bu sa biir doon gonfale, day deñ. Yi ma wax yépp xam-xam la bu wir. Def ko tey, gis ko tey, amul demal ginnaaw suba, ginnaaw suba. Nga def ko traitement nag mu wéral feebar bi. Nga door a dem nag jël yi koy dimbali ngir butit googu mën a delluwaat ci fonction, maanaam ci liggéey bi ko Yàlla tegoon, di dox nam daan doxe. Nga tàmbalee jël tànnama ju tooy, tàmbalee di lekk lu mel ni pomme, nga daal di am jàmm. Wattandiku nag lekk pat yi nga xam ne dañ koy togg diw, wala pat yi nga xam ne ndoxo koy togg te ñurut, nga wàññi yooya. Pat baax na de, mais nuñ koy toggee noonu moo baaxul. Lu ëpp ci pat yi ñuy lekk dañ koy toggee diw. Waaw, tey feebar yu bari nit ki ni muy dund rek moo ko indi, mais bu ko tegoon ci nos du am problème. Waaw, tey ñaata lekki pat la diw di togg tey, nit ñi di ko jëfandikoo mën a bëgg a wér. Lekki pat yépp nga xam ne dañ koy saasal, yi dañ koy lakk, yi dañ koy togg diw, nga di ko lekk ba noppi nag ne doo am problème mu biir. Loolu fu mu am ba nga am problème mu biir, kenn tanewulu ci. Nga tàmbalee bàggante hôpital nag di jox sa xaalis di ñàkk te duñ la faj. Kon booy faju feebar da ngay bàyyi li muy bañ ba pare. Soo munta ñàkk lekk pat, nga toggee ko ndox. Pat ndox a koy togg. Exemple comme ceeb, ceeb diw du ko togg, ndox a koy togg. Boo bëggee mu am njariñ, mu ñor ci ndox. Waaw, te yu bari fi ne ñu ngi ko def ba boo ko waxee sax nit ñi jàpp na leneen la. Nga daal di wir ci problème colon boobu noppalu. Te colon boobu benn hôpital bu koy faj amul. Calmant rek mu calmé wu. Kii faj sa la koy am, ndax mooy butit gu mag gi, amul beneen problème. Dana la tee nelaw, dana yàq sam xel, di la ñaawloo njort, dana yàq sa bopp, gonfale sa biir, boo lekkee du rees, dana la merloo ak yeneen. La ci moom dañuy wax ne moom mooy tawatu ñaaw njort. Boo tàmbalee ñaaw njort ci sa bopp rek wala ci nit ñi rek, bay ba nga seet sa colon bi, du ay rab, du junni, son naturel. Nga jëfandikoo garab yi koy faj, nga wér, mu jeex. Xool tey ki am feebaru deret ak feebaru deret bu mën a doon. Exemple fi mu ne cancer bii ñuy wax, cancer yi moo ne bu ñu ko bëggoon a régler ci gàncax lu yomb la. Ñaata gàncax tey lañ xam yuy fekk cancer, ñaata meññit, mais dañ ko fi ba. Te bu dee danga ko bëgg saafara ci produit chimique moom du saafara, wala boog dana yàgg torop, te pour nga am solution dana jafe. Mais seeta boo ko doon faj ci wàllu gàncax yépp noonu lañ mel. Bu noonu wàññi gàncax yi faj cancer, nga xam ne ay gàncax lañ, kenn xamul nu mu toll, waaye dañ ko fee ba. Te produit chimique moom di ko faje cancer mooy lekk posen. Niki xeetu feebar hépatique yépp ngay seen, feebaru res yi noonu, gàncax a koy faj. Buñ bëggee mu wér, fokk ñu dellu ci gàncax mu wér. Te tey réew mu ci jël ay décision, balaa mat ay at nga am solution sam réew.
Waaye bu jàppee ne garab yii doomu aadama yi yeneen di liggéey mooy faj yooyu noonu, ba adduna yi tukki solution di am. Hôpital yi dañuy fees dell, clinique yi fees dell, pharmacien yi fees dell ak i garab. Nit ñi seen tawat yi di gën a augmenté, di yokk 100% bët bu set, te solution du ci am. Gàncax ci nga mën a dellu léegi faj nit mu jug dox ay soxlaam. Waaye ci kaw nag na tegee ci xam-xam. Gàncax bu nekk ñu xam ban feebar lay faj, wala yan feebar lay faj ak yan feebar la gën a mën a faj. Nit ku nekk ñu xam sa tawat, façon tawat bi nga tawat, famille bi nga bokk, yan feebar lañ am. Parce que da nga gis benn famille, yenn nit, maanaam ñetti nit wala juróomi nit wala fukki nit bokk ndey ak baay wala ñu bokk benn famille. Famille dafa am ay tawat yuy topp famille yooyu. Tawat yooyu dañoo war a xam ñaata xeeti tawat la. Koo gis ci famille da ci am benn, da ngay gis koo xam ne kii bopp bu métti lay amee, kii biir bu métti lay amee, kee tànk yu métti lay amee, kee ndigg luy métti, xeet yooyu bokk benn famille parce que dafa topp seen deret. Nga xam loolu pour nga mën koo faj. Nga gis famille boo xam ne ñoom allergie lañ am. Seen allergie, ñii seen allergie seen deret la nekk, ñii seen allergie nekk seen yax, seen yaram, ñii seen allergie nekk seen yax. Ñu ràññale ko, ñu mën a xam yan garab ne ñooñu mën a jël pour mën a wér. Xeet yeneen xeeti feebar yi dal jigéen yépp tamit, yii mu leen di tee am doom. Te gis ko xam ne buy gis régal tey, méttiwaay ji foo ko takk wees na ko, te mën a gàncax gi koy faj mi ngi koy romb bët bu set, nan la koy jëlee ba keroog muy wér, ñu xam loolu. Ci feebar sàngam tey am doom, feebar boobu lan moo koy dindi ngir mën a am doom, te mi ngi romb gàncax gi bët bu set, te naturel la. Li am solo mooy nga xam quantité bi nga ciy jël ak ni nga koy jëlee, da ngay wér. Yàlla wàccul fii kenn pour sonal la, wàccul fii kenn pour nattu la ci ay feebar wala pour teg la coono, déedéet. Dala fee wàcc fi lépp ba noppi jox la xel, jox la xam-xam, jox lay nopp, jox lay bët, jox la gémmiñ, jox lay tànk, jox lay loxo. Maanaam matukaay yi nga mën a fegandikoo ba dund li nga bëgg dund, Yàlla dina ko jox ba ma sëkk, yaa ko jëfandikoo wut. Te pour nga jóge nga am solution, foog nga jëfandikoo yooyu. Exemple, nañ jël ki am feebaru xol, kooku nan lañ koy saafaraa ci gàncax? Am nañu laaj bari ci marché bay bëgg a dee, naka lañ koy jëfandikoo? Nga jël laaj, seetal kay ki amee feebaru xol, bu fekkee day xëy suba jël benn doomu laaj, te moo noonu mu koy jële, am na ñeneen ñu am yeneen feebar noonu lañ koy jële, te kenn ko mu faj sa feebar nag. Nga lakk laaj boobu ba mu ñor, nga bàyyi ba mu set, nga saqami ko, nga di ko def ba bu set, nga xool ba xam na ban effet lay def ci xol bi. Nga wut sa lem, lem pur, boo xëyee suba teel nga jël ci genn kudd, bu fekkee amee woo jabet. Même boo amee jabet, am na leneen lu mën a wuutu lem gi. Anamu diwu olif, anamu diwu sump, anamu diwu amande, anamu diwu laaj, ana doomi naajo. Nga amee feebaru xol, nga xëy suba nëq ci am ngëb nga yëy, wala nga def ko ci kaas, tàngal ndox sotti ca naan, ban effet lay def sa xol? Nga boole di jëfandikoo lekk yi koy dooleel, yi tax xol bi gën a mën a maanaam dox, da ngay wér. Parce que loolu rek mooy sart bi, nga wér. Waaye seeta nga amee feebaru xol ba noppi jëlaat posen di ko ci dolli, doo wér mukk. Waaw, nga war tamit di jëfandikoo gàncax yi nga xam ne day setal deret ji ba mën a dugg ci xol bi normal, day oyofal deret ji ba deret ji mën a daw, doo wér. Nga limité suukar si ngay jël, limité xorom si ngay jël ba du ëpp ci deret ji, xol bi buy dox tuuti dellu nam meloon, parce que noonu rek la ko Yàlla bindee. Ki amee feebaru res, la même chose. Seetal ki nga xam ne dafa amee problème res ak nag fo numéro bu ñu la mën a wax ci feebaru res rek, nga tàmbali moom tamit, nga wut saab-saab. Foofu tamit quantité lay laaj. Xob yi nga wut, nga weer ko ci ker ba mu wow, nga dëbb ko. Booy lekk rek compal tuuti, comp waxuma sax nga jël di jaxase ba ceeb bi di am couleur, compal tuuti def ci nga xool, tàmbali koo jël. Seetal nga xëy suba nga jël lu mat 5 doom ci amande nga jëfandiku, mu filteere deret ji, dimbali res ci liggéey bi mu liggéey. Seetal wala nga xëy suba nga ngëpp sam ngëpp ci gerte kemb lu yam nga yëy, mu defar deret ji, fóot ko, dimbali res ci liggéey bi mu liggéey. Seetal nga xëy ab doomu laaj nga lakk ko ba mu xaw ba mu ñor noonu, nga wan ko saa ngoy sàqami, biir bi tojal ko boppam, yan effet la mën a def ci res woowu.
Seetal nga wut nga jëfandikoo jinjeer, nga am ci benn kaas jus boo xam ne koy defar mu bañ am benn mu daaf nag, nga xam ne defoo ci dara, di naturel, boo munta ñàkk am suba mu yem, nga jël sa lingom nga pajal ko ci, nga naan ko, ban effet la mën a def ci feebar res boobu? Da ngay wér. Ba noppi nag wattandiku lekk yi diisal deret moom tamit. Lu lan mooy dox sa diggante ak wér? Parce que loolu moo doon sart bi. Di nelaw heure ak di ko yeewu. Feebar yëpp noonu lañ ko mën a defee traitement ba nit ki dellu ci nam meloon, muy estomac bu mën a doon rek. Kon solution yi moom ay téeméeri téeméeri solution yi nit ñi ñoo ko fi ba, waaye mi ngi fi. Maa ngi jégalu yépp nag ndax ni ñu bëggoon waxtaanee guddi ki ci wàllu wér-gu-yaram xëy na du guddee noonu, ndax waxtu jot na, noonu nañ tekkusaan te yeneen daa war a jàll. Moo tax waaye ko danañ ci ñëwaat beneen yoon boo xam ne waxtaan la rek ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu garab yeeg gàncax, maanaam gàncax yi ak wéradi yi. Laaj bu ci nit laaj amit ñu tontuwaale ko. Ñi ngi jégalu baax na ñi ñuy woote mënuñoo jot, ak ñi ñuy yónnee message WhatsApp te tontuwuñ ko, yónnee message Messenger tontuwuñ ko, yépp ñu ngi koy jégalu. Kenn daa mënta matale, Yàlla rek mooy mën a matale. Waaw, message TikTok yeeg Messenger yeeg WhatsApp yeeg yépp dafa bari bari gu toll ni kenn mënu koo lijjanti, loolu rek la. Waaye ñun suñu yéene mooy jariñe, suñu yéene mooy jàngale, suñu yéene mooy indi xam-xam ba nit ku nekk mën caa jariñu, mën a faj sa bopp, faj sa njaboot, faj ñëpp ak xeetu xam-xam bu mën a doon. Loolu rek mooy suñ programme. Wutuñu ci dara lu dul Yàlla, Yàlla mi bind santaane nit war a jariñ moroomam nitam. Kon ki ñi ñu woote jotu ñoo ñëpp ñu ngi koy jégal, ñi ñu message yëpp te Yàlla dogal néew na dañ ko maanaam dañ ko tontu, dañ ko dul man ndax temps bi nga dul am waxtu wu toll noonu, te li ñëw ci message ak li ñëw ci appel kenn mënu koo dégg, loolu rek la. Vidéo yi tamit lu ëpp loolu moo tax ñu koy def ngir ñëpp mën cee maase jariñu, ndax mënoo ko woote nga jël, ku message nga tontu, ku WhatsApp nga tontu, loolu kenn mënu ko. Soo defee vidéo nag ñëpp mën koo bokk, waaye bépp xeetu feebar danañ ci def vidéo, gàncax bu ne danañ ci def vidéo incha allahu taala ba ñëpp mën cee jot. Te nag ñu teg ko ci xam-xam bu leer, ndax li Yàlla rek mooñ ci ba, bëgguñ ci poste, bëgguñ ci dara, wutuñ ci dara tamit, wutuñ ci lu neex kenn baal, dañ koy jàngale ngir nit ku nekk am na loo mën ci réew mi nga dëkk, am na loo mën ci sa mbokki doomu aadama yi, sa mbokki moroomi jullit ñi, sa mbokki moroomi taalibe yi, am na loo mën nga def ko te Yàlla tax. Te nag seenu ca fayu Yàlla rek, bañ caa seenu la neen. Bu la Yàlla fay rek mu doy, bu ci seenu ak cant, bu ci seenu. Sëñ bi dafa waxoon ci ab benn xasidaam ne bi ñu laajee benn nit Yàlla kañ la nit di àgg ci doyab sell, mu ne bu demee ba mel ni koy nàmp, nga ne xamul ku ko tagg, xamul ku ko ŋàññi. Lu bari tamit ci commentaire duñ ko mën a tontu ndax doo am waxtu wi, te lu bari mënoo ko tontu ci bind vidéo rek ci mën a leere la mën a leere. Kon nag Yàlla ñu Yàlla may ak tal ak man bañ mën a def ay vidéo ci wàllu gàncax yi, wàllu wéradi yi, wàllu yëpp, ba ñëpp mën cee gis seen bopp, mën cee jariñu, ndax lépp xam-xam dong la. Te gëstu yi mate na ko, njàng mi mate na ko, waaye temps bi léeg-léeg mooy xat, mooy xat, ndax ñu suñu yéene mooy jàngale ak jariñe. Masama bind Sëñ Saalihu Mbàkke radiyallaahu anhu ab leetar bu yàgg, ndax nit li mu bëgg dox jëm ci di ko wut ci saaxir, noonu la war a fexe ci wutu biir am ko. Ba ma leen nit day jàng, bu jàngi xam-xam am xam-xam, su yaatalee xam-xam mën a jariñ ñu bari, waaye mën naa am na ko gàllankoor. Kon bëgg-bëgg boobu war nga lépp loolu koy may nga def ko. Ba ma jàppee ne su ko ñaanee Yàlla, Yàlla defal ma ko, ma dem ñaani ko ko, bind ko ko leetar, wax ko ko, ne ko man sama métier ci àdduna leen laa bëgg mu doon ko, muy jàngale xam-xam ak wax xam-xam ak jariñ ci xam-xam, bëgguma fi la neen. Waaw, loolu nag ñu ngi ci sant suñu borom bu baax, di gërëm ñëpp, jéglu ñëpp nag, di baal ñëpp àq tey baalu àq ñëpp àq, ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, def tawféex ci réew mi, def fi ngëneel, def fi njub, fajal ñu ràggi xollee ràggi yaram yi, fajal ñu aajo yi, musal ñu ci ràggi yépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.